Maa ngi tudd Pape Faye, maa ngi am 33 at. Maa ngi juddoo fii Ndakaaru, màggee fi. Sama dëkk cosaan moo ngi nekk Bawal Alto Nangal ma. Ndakaaru gii nag laa nekk ak samay parents. Bi ma amee 16 ci la sama waajur bu góor, sama papa, génn àdduna. Ma dese ak sama yaay ba ni ma amee soxna ba am benn doom, moom tamit mu daal di génn àdduna. Bi ma amee 5 at nag jàpp 6 ci lañ ma yóbbu daara. Ma nekk ci daara ji di jàng alxuraan, ñu yar ma ci yaru diina, jàngal ma alxuraan mu njëkk sama dënn. Noonu Yàlla defal ma ma am xel mu neex lool ba lu ma jàng mokkal ko. Foofu nag laa soree ci alxuraan bi. Waaye bi sama papa génnee àdduna, fekk ma am 16 at, ci lañ ma jële ci daara ji, ma ñibbisi ci sama yaay. Samay nijaay ak samay bàjjan ak samay maam ñépp ña nga Bawal nangal ma. Foofu mooy sunu dëkk cosaan. Waaye ci jamono boobu ak at yi ma amoon, muy 16 at, ci lañ ma dugalee école. École bi nag mel ni samay mbiru bopp la, ndax njàngum nasaraan bi Yàlla defal na ma ci tawféex, ba tax na dama daan jàll classe yi anam bu jéggi dayoo, ba professeur yi ma daan jàngal ak jàngalekat yi sax dañoo mujjoon jaaxle, ndax macha Allah, classe bu ma jàll rek dañ may tëbal beneen classe, ndax njàng mi mujjoon na yomb ci man lool. Ci diir bu gàtt rek ci laa am BFEM, am bac. Ci diir bu gàtt nag ci laa demee université jàng ba sama njàng kawe. Ci laa tàggatu ba am xam-xam yu baree baree bare bare, am ay lijaasa. Noonu itam sama yaay jàppale ma, ma am formation, def formation ba mën a yor bërëbu liggéeyukaay yu mag a mag. Noonu nag laa bàyyee sama njàng ngir wut liggéey, jàppale sama wayjur, mën a takk soxna. Diir boobu nag ci laa gisante ak sama soxna bi nga xam ne maa ngi ko xamee woon ci fa ma doon jàngee. Ñu bëggante bëggante bu jéggi dayoo ba Yàlla dogal mu nekk sama soxna. Sama soxna nag jigéen bu baax la. Sens bi nga xam ne nag am na ko ci man muy bëgg gi ma bëgg, tax na sëyal na ma sëy bu rafet. Sëyal na ma ba Yàlla dogal ñu am benn doom. Bi ñu amee benn doom nag, ci la sama waajur bu jigéen dal di génn àdduna. Jamono boo xamee ne feebar bu yàgg tëraloon na ko. Bi sama doom juddoo ba mu gis ko, bu ñu ngénte ko, diir bu yàggul rek ci la génn àdduna. Ma wét lool nag, ndax man ak samay parents ñoo fi nekkoon. Sama papa bi may xale laa ko gëj a gis. Tey bi ma màggee sama yaay laa nekkal. Waaye sama yaay bi ma amee 33 at dafa dem bàyyi ma. Jamono bii nag man ak sama soxna ak sama benn doom ñoo nekk. Lu jiitu may am soxna, bi ma arrêté sama njàng di wut liggéey, Yàlla def sama xarit boo xam ne ñoo bokkoon doon jàng université. Sama xarit boobu dal di may présenté ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal ci benn entreprise. Foofu nag ñu daal di may jël ci entreprise bi, jox ma poste bu ndaw. Ma nekk fa di liggéey, poste boo xam ne sama xam-xam dépassé na ko lu bare bare, ndax jëmmi entreprise boobu rek sama xam-xam may na ma ma mën koo yor yorin bu jaar yoon, ndax sama xam-xam àgg na foofu. Waaye foofu laa nekk di liggéey ci poste boobu lu tolloog at. At moomu ci laa fayee ko ba mën cee takk soxna. Ci laa doon fay luyaas, di jàppale sama yaay lu bari lu ko waroon wàcc ko. At moom itam ci laa nekk ba tegal ay weer ba am ci doom ak sama soxna. Diir boobu nag maa ngi amoon kontaan ak xol bu sedd lool ci doon jëfandikoo li nga xam ne mooy sama xam-xam ngir mën a liggéey daan sama doole. Sama waajur bu jigéen am mbégte lool ci yaakaaram gu dolleeku ci man ak sama soxna itam bi nga xam ne mooy sama wéttal. Waaye nag diir bi nga xamee ne sama waajur bu jigéen génn àdduna, ma dese ak sama soxna ak sama benn doom. Jamono boobu nag laa am jafe-jafe fi ma doon liggéeyee, ndax diir ba ma fa commencé di liggéey lañ ma daan defloo ci ay njublang ak ña ma yilifoon ci liggéeyukaay ba nañ daan doxee wute na lool ak man ni may doxee, ndax man dañ maa yar ci dëggu ak dëggal, ndax lu jiitu ci daara laa jaar ci benn sëriñ mu yar ma ci dëggu ak dëggal, ak itam loo mën a def nga jëfandikoo sa xam-xam bañ cee boole lu ci bokkul.
Liggéey ba nag taxoon na lu jëm ci wàllu ger ak yu mel noonu ma doon ko daw. Taxoon na itam daw ma nangoo def lenn loo xam ne jaarul yoon ak ni ko liggéey bi bëggee. Lépp loo xam ne liggéey bi bëgg la te muy jaar yoon, loolu laay def, waaye loo xam ne dëppoowul ak règlement yi dama koy bañ. Taxoon na ma déranger woon ñu bari ñu fa nekkoon, ñi nga xam ne dendoon naa ak ñoom di liggéey ak ñoom. Loolu yóbbee woon na ma jamono ñi nga xam ne ñoo ma fa andi woon, muy sama xarit bi ak ñoo ma présenté woon. Ginnaaw bi laa am ak ñoom jafe-jafe bañ dàq ma ci place boobu. Place boobu nag liggéey naa fa at ak lu tegal. Ginnaaw bi nag amatuma liggéey, ma nekk nag chômé. Waaye ñàkkum liggéey boobu nag yëbbee na ma coono bu méttee métti, ndax dem na lu tolloog 3 weer yoo xam ne liggéeyu ma. Sama soxna jaaxle lool, ndax jigéen la te man maa ko yor, te yor na xale bu ndaw, mënul liggéey. Faaw rek man maa ko mën a jàppale, te it faaw ma fay luyaas fi ma nekk, faaw tamit mu wutal ko lu mu lekk ak lu ma lekk man. Loolu nag nekkoon jafe-jafe, bor yi commencé bari. Sama wëllëre yi, sama xarit yi, dëkkandoor yi, ku ma ci xam te nga xam ne suñu relation demee na noonu, ma leb la wala ma àbb la. Ñenn ñi dañ ma fayee ko bor te yoruma. Gor daal moo sonn. Noonu daal laa mujjee commencé nag di jëfandikoo sama doole, maanaam di liggéey liggéeyu doole, ndax xam-xam bi ma yor mënatuma koo liggéey, ndax fu ma dem pour ñu jël ma duñ mën a koo jël. Liggéey jafe ma lool. Mujj gi nag may maneebar di am journée 1500, di maneebar di liggéey. Léeg-léeg ma yenn saako, léeg-léeg itam ma dem ci li nga xam ne mooy sànce yi di jàppale maçon yi, ñu may fay. Waaye diir boobu nag lenn ci sama collègue yi ak sama xarit yi ma xamoon commencé di ma xeeb. Ñu bari nag génne ma ci seeni mbir, du ma leen dégg. Koo ci dégg sax wala nga ne ko gëj naa laa dégg, wala ngay wax ak moom sax, dafay maslaa ba génn ci. Waaye daanaka amatuñu yitte ci yow, ndax ñoom lu ñu xam rek mooy koo xam ne dafa nekk fu luxe di liggéey, nekk ci bien yoo xam ne ku ko gis doo ko yërëm. Waaye nag bu sa situation changé ci benn jamono, ñoom ñëpp dañ lay woon ginnaaw. Loolu nag taxoon na àdduna commencé woon di xat ci man ak jafe-jafe yi nga xam ne maa ngi koy dund man ak sama soxna. Tolloo nañ ci jamono boo xam ne su ma añee duma reer, suñu reeree duñu ndékki. Suñu doom bi itam gën a màgg ba commencé mën a lekk. Léeg-léeg day jooy da xiif, yaayam itam naka noonu, te mënuñoo génn di yalwaan wala ñuy ñaan. Te li nga xam ne moom lay liggéey ci sama ñaq du mën a faj suñu soxla. Te jamono tollu xaalis amatul barke. 10 000 francs boo ko yoree, daanaka li nga ci bëgg a def yépp doo ko ci mën a def. Waaye nag sama soxna moom ku mu muñal la. Suñu toggee sombi naan, kenn duñu xamal dara sax, baax na. Noonu lañ doon dundee man ak moom. Waaye ànd ak loolu yépp nag, moom itam daan na ma soññ ngir bépp liggéey boo xam ne gis naa ko te mu arrangé ma rek naa ci dugg, ndax moom tamit situation bi métti woon na ci côté am, ndax ñenn ci famem commencé nañ di ko won ginnaaw, di ko boddi, di ko xeeb. Gisul kenn koo xam ne ànd na ak moom ci nekkin wi nga xam ne nekk naa ko ak moom.
Ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA, maanaam 200 dong. Ay ca murit, weer wi dee na, bu kenn des, bul yem ci yow dong, soñal ñëpp bu baax. Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Noonu nag ñu woy di dund ci situation boobu ba benn jamono ma génn di wut lu ma jox sama njaboot, lu ma jox sama soxna ak sama doom. Bi ma wutee ba am as weccet, dugg ci bitig bi, jënd li may jënd, daldi génn. Waaye bi ma ñëwee ba ci koñ bi nga xam ne mooy sama wetu kër, ma daldi for benn téléphone boo xam ne iPhone 11 la. Téléphone boo xam ne jamono bi may liggéey sama entreprise bi, téléphone boo xam ne jamono bi may liggéey ci entreprise bi ma nekkoon, kilifay entreprise bi rek ñoo ko yoroon. Muy téléphone bu cher boo xam ne jamono bi mënoon nga ci am million ak lu tegal, 1 million ak lu tegal soo ko jaayee, ndax téléphone bu cher la te itam ndax téléphone bu cher la te itam dina mën a faj sama soxla yu baree baree bare. Xaalis boobu daal dina ma mën a dimbale ci lu baree bare. Bi ma faree téléphone bi nag, ma def ko sama poos. Bu ma gestoo gisuma kenn, xaw ma kan ma ko fi waddal.
Ma jubali sama kër. Bi ma demee ba jox sama soxna li ma jëndoon ci bitig bi ba noppi, ñu toog di waxtaan, mu génne téléphone bi daal di koy won. Sama soxna itam daal di kontaan lool ba mu gisee téléphone bi. Bi ñu taalee téléphone bi, gisuñ ci fond d'écran benn jëmm. Naka noonu itam téléphone bi dañ ko côté. Sama soxna tamit commencé di ma jox xalaat, ne ma xam naa diw ak diw ñoo xam ne soo la yóbbulee téléphone bi danañu ko raxas ba mu set, nga mën koo jaay ñu am ci dara. Loo mën a def daal na nga jaay téléphone bi, ndax sonn nañ trop. Sama soxna daal gëm ne rek téléphone bi xéewal la gu ñu Yàlla jox, gëm na ne daal kenn moomu ko te dañ ko war a jaay. Waaye ànd ak loolu yépp nag, man nangu ma woon benn yoon ànd ak sama soxna ci li mu bëgg, ndax man gis naa ne ma jaay téléphone jàmbur bii ma for te piis bi ne ci biir, nga xam ne tôt ou tard borom mën na woote. Ma jaay téléphone bii, ma arrêté liggéey yi may liggéey sax, dem sàcc ji, nekk agresseur, wala ma nekk ci leneen di jaay drogue sax moo ko gënoon. Ku doon lañ ma yaree ak li nga xam ne moo nekk ci man day dëñ. Ma xalaat ne loolu daal pertement la, ndax Yàlla mooy fépp, te itam am Yàlla yàllay buur, ñàkk Yàlla itam yàllay buur. Kon li gën mooy naa muñ rek te jéem a toog te jéem a téye téléphone bi ba borom woote. Taxoon na tamit sama soxna mere ma. Toog nañu 2 fan yoo xam ne téléphone bi moo ngi ak man, lu ñu lekk sax duñu ko am. Sama soxna guddi gi du nelaw ndax di xuloo ak man. Dem na ba ci ñetteelu fan bi sax sama soxna ne day génn kër gi moo ak doomam, ndax man soo toppee dama koy rey, ndax jikko ji ma yor ak melokaan bi ma mel ak ñàkk gi ma ñàkk mënu ko woy di muñaale, donte ne bëgg na ma, waaye gis na ne man yërëmu ma ko, ndax téléphone bi occasion la boo xam ne mënoon naa ko exploiter pour ñu am xaalis. Foofu nag sama soxna daal di mer, jamono boo xam ne xëy nañ suba ba ndékkee ba pare, defal lu ma sax ma ndékki, man maa génn dem wuti lu ma ndékkee ñëw toog. Mu daal di sang sama doom, waajal ko ay yéreem, waaj ay bagaasam, ne day ñibbi ci kër parents mi parce que mënatul dund ak man situation bi. Waaye ci xew-xew boobu nag maa ngi waxtaan ak sama soxna di ko dëfal ngir mu toog, waaye fu ma waxee rek mu ñàkkee ma kersa, jànni ma, ba mujj gi sax damaa mujjee mer. Bi ma meree nag ne duma ko dóor, duma ko wax dara, dama koy bàyyi rek mu def li mu bëgg, man ma wéetu ak Yàlla. Ci werante boobu ñu doon werante nag, sama téléphone bi daal di sonné. Bi mu sonné moom itam mu daal di ne kamat, daal di noppi, waxatul dara, muy ma daal di noppi. Ñu xool gis numéro bi, ma daal di décroché. Mu ne ma allo, ma wuyu ko, mu jàmm sante ak man. Mu ne ma sëñ bi, téléphone boobu di daf maa wadd diirub 3 fan. Ma daal di koy tontu ne ko waaw, maa ko for ci bërëb sàngam. Bi ma ko foree nag doon naa xaar appel borom téléphone bi, waaye nag damaa xaar ba sonn, gisuma kenn woote, teewul man maa ngi ko denc. Mu ne ma dimbale ma rek ndax téléphone bi sama mbir yu bari ñoo ci nekk, jàppale ma ci rek te Yàlla tax. Ma ne ko loolu amul benn jafe-jafe, bëgg laa jàppale moo tax ma denc ko ba heure bii. Ci noonu nag mu daal di may laaj fan laa dëkk, ma tegtal ko adresse sama kër. Bi ma ko tegtalee sama adresse nis tuuti, waa ji daal di may woowaat ne ma ñëw naa ci koñ boobu. Ma ne ko génnal, maa ngi taxaw ci buntu kër gi. Waa ji ne ma maa yor oto bu mel nangam. Waa ji ne ma oto laa yor di dawal, maa ngi yor oto bu mel nangam, léegi maa ngi ñëw, léegi ma agsi. Fi ma taxawee tuuti, benn 4x4 bu rafet daal di gaare ci buntu kër gi. Benn waay daal di wàcc. Bu mu wàccee daal di nuyoo ak man. Bu ñu nuyoo wante ñu dugg ci biir kër gi, sama soxna may ko ndox mu naan. Ànd ak loolu yépp nag sama soxna mooy boot sama doom, sol yéreem, yor pochetam ak saagam, daal di teg lenn ci ay bagaasam ngir fas yéene génn kër gi. Waaye daal di jàmm sant ak man, jàmm sant ak sama soxna, nuyoo ak man. Bi ñu nuyoowee waxtaan tuuti, ma daal di génne téléphone bi jox ko, ne ko téléphone baa ngi nii. Waa ji daal di ne jërëjëf, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Daal di sëgg ab diir, sëgg lu tolloog 2 minutes, ba mu ne ko sëñ bi ba jàmm la. Mu daal di siggi, bët yi daal di taa mel ni luy bëgg a jooy, bët yi daal di taa mel ni luy bëgg a jooy. Waa ji ne ko man de téléphone bi man maa ko waddal, man maa def exprès bi, maa ko tey waddal téléphone bi ngir nga far ko. Bi nga jaaree bërëb sàngam romb ma, moo xool mbedd mi kenn newu fi, ci laa waddal téléphone bi, daal di dugg ci kër sàngam làqatu fa. Kër googu sama kër mag la. Bi ma fa làqatoo di la yërndu ba nga génne ci bitig bi, kenn newu fa, nga far téléphone bi dem, ma jël la taaxeerlu 3 fan. Téléphone bi bi ma ko jëndee bu bees la, dara taxul ma jënd ko lu dul Testé la ci, ndax entreprise boobu nga doon liggéeyee, man maa ko moom. Yor naa tolloo ñetti entreprise, waaye nag njublang ak kërëb bi ak liggéey bu jaaru yoon bi tax na sama entreprise yu ci bëri di bëgg a daanu. Bi ma xaymaa poste yi, ñu defal ma audit, ay expert laa andi ñu audital ma entreprise yi, xool ma gis ne poste bi nga yoroon yow moo gën a baax, donte ne poste bu ndaw la woon, liggéey bu jaar yoon nga fa doon liggéey. Te it nettali nañ ma na nga fa nekkee woon ba bañ lay dàq sax, yépp nettali nañ ma ko. Ginnaaw bi laa gëstu ci gëstu yu bari ci yow, ñu xam la ma ne ma nit ku jub nga, waaye li ma gën a neex mooy sab njàng mu kawe. Ma xam ne xam-xam bii nga yor mën nga gérer sama entreprise. Man itam say mbir ak sa doxalin nekk loo xam ne lu ma choqué la, ndax dama ko xool ci sama bopp, ndax fi nga jaar jaar naa fa laataa may am li ma am. Ci laa ne nag su ma defee test bii nga delloowaat ma téléphone bi, ma xam ne li ñuy wax ci yow dëgg la. Loolu nag moo waral ma doon la testé ci téléphone bi. Noonu itam sama xol sedd, ma daal di kontaan. Li nekkoon ci sama xel ak sama xol yëpp daal di giif. Naka noonu itam sama jabar daal di ree, muuñ, daal di sëgg ànd ak mbégte, xolam itam daal di sedd. Waa ji nag daal di digaaleeg man ci liggéey, ni ma entreprise bi dina ko teg ci sama loxo, ma gérer ko, ma gérer entreprise bi, nekk kilifa gi. Am na itam kër goo xam ne nekk na ci quartier yi gën a taaru ci biir Ndakaaru. Kër googu moom moo ko moom, daf ma ko bëgg a jox, mu bokk ci contrat bi nga xam ne ci lay liggéey ñu may fay. Waaye nag moom daf maa baaxee na ma diirum 3 at ci sama salaire dañ ci dagg nangam. Loolu ñu ciy dagg su matee daf may may kër gi, li ci des mu jël ko comme dama koo jënd. Mu baaxee ma loolu, yëkkati itam oto jox ma ko. Diir boobu nag ci laa nekkee di tedd ba teraanga gii ma am tey. Tey bokk naa ci kilifa yi nga xam ne bu ñuy tudd kilifa yi ci réew mi, borom alal yi dañ ma ci boole. Dëkk bi ma dëkk muy nàngal ma, sama teraanga du fa jug mukk. Ñépp ñu ma wonoon ginnaaw tey jox nañ ma bopp. Lépp lu ñuy def wala ñu koy santaane wala ñu koy digle wala képp koo xam ne am na xew ci mbokk yi, balaa ñu woo kenn mën nañuy jëkk a woo. Lii nag di histoire boo xam ne man Pape Faye dama koo dund, tax na ma bëgg koo séddoog samay moroom, xamal leen ne leen jubal ak dëggal lu mu la may rek du la ko xañ.
Abonneel ci chaîne bii di Madiyana TV, bësal cloche bi daal di taataan pour vidéo bu ñu dugal rek nga daal di si jot, moo xam xibaar wala actualité.